Mbokk internet yi ñuy seetaan à travers DS Prod, amati nañu mbégte, kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen ci seen émission topp kaa bi, ah kaa bi, seen émission kaa bi. Tey nag, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, dañ koy ànd ak suñu yaay maman Awa Fall, l'intellectuelle des voyantes, la grande voyante. Nee naa la tubarkàlla du ko xëccoo kenn, grade boobu moom la ko Yàlla tappal, te ku ko xool xam ni tubarkàlla mi ngi ci moom. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Sant Yàlla, di leen fay, di leen ñaanal Yàlla, di kontaan, am contentement ci seen teewaay fii sama kër. Di nuyu nag àddina wërngal këpp, comme ça su ma ko saa su ne ni ma koy waxee, macha Allah. Di nuyu nag ñi nga xam ne waa diaspora bi la, ah di nuyu ñëpp, àddina wërngal këpp moom boo ko waxee rek nuyu nga ñëpp, macha Allah. Di leen sant, di leen gërëm nag, di ñaanal seen site bi, Yàlla na ci Yàlla def barke, muy DS Pro, ñuy dem ba fi ngeen bëgg mu yegg fa, mu yegg fa, darajay Seydina Mohamed.
Amin yaa rabbi. Merci beaucoup mbokk internet yi nga xamante ni dañuy topp partout ah ci réseaux sociaux yi, lu ci mel ni Facebook, Instagram, YouTube wala sax TikTok. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax on est de tout cœur avec vous. Def ko ni ñu ko daan defee gannaaw ba ñu ziyaare suñu kilifa diine, kilifa aada yi, ñaanal leen, waaye dellu sàkku ci ñoom ñaan Yàlla saxal leen fi, ndax mooy suñu mbégte daal. Dëgg du neex. Di def nag un grand coucou natif du jour, ñu nekk ci prison yi tamit, ñu ñaanal leen Yàlla jëlee leen fa, ñu ci lali hôpitaux Yàlla fëgg seen bopp. Yaay booy, tey nag ñu ñëw ànd ak yow ba tey ci topp kaa. Rubrique topp kaa day ànd ak yow. Képp koo xamante ni rek bëgg na lu ko leer ci kaa bi, muy kaawu Mbathio Ndiaye bi nga xamante ni moom lañ fi wax bu yàggul. Yaay, nga waxoon ñu ci lu doy waar. Mooy que ni wax ji yemagul fii. 2 fan lañ ci teg, ñu gis ñëpp génn ci réseau yi di waxaat jëmale ci Mbathio Ndiaye. Ku ci mel ni Omzozo teggi ay tuuma teg ci kawam, takku suuf yeeg wàllum jaay boppam beeg. Ñu gis tamit ràngu moom it génn wax ci affaire Bogo Jolle. Yaa boo ñu bëgg rek nga ñëwaat ceeg ñun tuuti.
Waaw, sama doom, ma di la gërëmaat ci sa question boobu, question bu am solo nga ma questionné. Waxoon naa leen ne leen cas bi jeexagul, parce que moom dafa am lu ñu ko def. Moo waral wax ji bari lool. Wax naa la ko fii sama wax bu yeggul, bu yàggul dara, ma la am na lu ñu def Mbathio. Waaye dinaa la xamal benn affaire de. Serigne Touba du ma ko génn ci ay fen.
Dëgg la, yaay.
Ñoom ñi nga xam ne ñooy koy wax wax ju ñaaw, ñoom ñëpp ay wàcc. Gàcc dina dal ci ñoom, dinañ am lu leen metti, man maa la ko wax. Mbathio xëy na mënu ma ne à 100% nit ku baax la, waaye jigéen la. Jigéen des koy suturaal. Jigéen am na loo xam ne bu demee ba ay ñoo xam ne borom ñaari tur yi di ci dugg di wax, di ŋàññ sunuy kilifa diine, ëpp na nag, te lépp tuuru. Te newoon naa la kaa bi du fi yem, dana gën a garaaw. Kon donc ki nga xam ne moo génn wax ba boole ko ay góor jigéen, ma ñu baal ma ci kàddu yi, def na musiba. Moo lay woon ne kon nit sutura wàññeeku na, sutura jeex na ci àddina. Ndax bu mu ngi mel ni ñoo fekkee woon ba mu tëdd di tëdd ak ay borom seeni borom kër, maanaam borom këram, ñi nga xam ne ñoom ñoo jotoon na sëy ak Mbathio, ñu ngi mel ni ñoom ñoo ko fekkee woon. Xoola wax ju ñaaw juñ ciy wax, yal nañ ci Yàlla musal. Nañu moytu lu mel ni baaxul, tooñ nit la, xotti war ma doomi aadama. Loolu sib nañ ko, Alxuraan sib na ko, Yonent bi salaahu salaam sib na loolu, bañ na loolu, xaram na sax laay wax. Ndax xotti war ma doomi jàmbur muy jigéen, ah amee am fi valeur yu mel ni Mbathio Ndiaye, lu mu fi am, luñ kon ni ko bañ bañ nag bëgg am na lu mu fi def, dëgg neexul. Nit na du ñàkk njuumte, xëy na juumoon na ci ay temps, waaye rite feewaat na boppam bay toog ci sëy. Comme nañ ko gars yi muñal te suturaal ko, mais kenn ku nekk nga génn, mais ni Mbathio rek moo fi nekk. C'est lan mooy problème bi léegi?
Yaay, dama bëgg ñu waxaat ci wàllum def-def bi. Def-def bi nga xam ne def nañ ko Mbathio ba waxtu bi ku jóg wax ci moom. Def-def boobu, mën nga ñu leeral ndax jëfi jigéen la wala jëfi góor?
Jëfi jigéen la, ndax boo xoolee kaa bi xam na yëfi jigéen la. Jigéen a ko def noonu, moom ay noonu jigéen rek ñoo ko la feese. Daa bëgg xaritu jigéen, te xaritu jigéen nag jigu ko na moytu xaritu jigéen, bu ko mënee moytu mooy li gën ci moom. Waaw, moom Mbathio Ndiaye, ndax boo xoolee entourage am, boo seetloo ñëpp ay jigéen lañu, te dañoo doy waar. Te it boo dégloo ci ñi nga xam ne borom ñaari tur yi, li muy wax lu doy waar lay wax, day wax lu doy waar. Xam nga ñooñu gëmuñu Yàlla, ñooñu Yàlla tegu leen fenn. Moo tax ñoom xam nañ yàqul nañ ci àddina, ñu wax lu leen neex. Xolo yi te yi tuuma ay li ma la ko waxee nitu diine, xolo ay nit yoo xam ne ay nitu public lañu. Xool lañ leen waxal yëpp, xool lañu wax ci diggante Mbathio ak Ndeye Guèye. Am zozo moo ko wax de, mu Yàlla musal sax ci kàddu bi may wax ci turam bu ko bokk, Yàlla na ma ko Yàlla jéggal. Xoolal li mu wax ne Ndeye Guèye, Mbathio moom rek la bañ. Nga loolu bu Ndeye Guèye gàttee xel tuuti tuuti rek def Mbathio noonu. Waaye nag na Ndeye Guèye xam ne waxi ku nit ku baaxul la, waxu nit koo xam ne jorta déglu.
Dama ne kooku am zozo waruñu koo yebal ci réseaux sociaux yi muy wax ci ñun, di wax ci suñu nitu diine yi, di xotti seeni warma, di leen wax naka su dee noonu. May diggéey di ko déglu te muy taalibe Serigne Touba di ko gëm. Man lànk naa loolu, man Fall. Benn koo xamee borom ñaari tur la du ñëw ci man di ma yàqal sama nit, ma di ko gëm. Duma ko nangu. Dëkk bi daal moo yàqu, sutura xaweeku na, li ma ko waxee woon démb ak barki démb. Sutura yi xaweeku nañu. Tey na xale yi di sëy sëy yi, nañuy sëy sëy yi, nañuy sëy sëy. Mais nag Mbathio li ko topp moom, li ko topp rëy na de. Li ko topp rëy na de. Ku gën a ne Mbathio, ku gën a ne Mbathio, voyante yi Mbathio, ñiy wax ci télé yi Mbathio, ñi réseaux sociaux bi moom Mbathio ci fees dell. Lan la? Qu'est-ce qu'il y a?
Ñu gis Rangu tamit génn wax ci Mbathio.
Ñoom ñëpp wax.
Bëgg a jollee.
Bëgg a jolle lu ne wax nañ ko. Naan bëgg a jolle bi mooy li may wax rek. Sutura dafa xaweeku. Am na loo xam ne maa ngi ba ci ñun mag yu njëkk yi, mag yu njëkk ya daaw ñu dégg lu mel nii. Mu ne àddina dafa yàqu comme ni ma koy waxee. Mais Mbathio dañ koo yàq soxna si, soo bëggee dégg-dëgg. Noonam daf ko faxasal, yàq ko, maanaam def ko loo xam ne da ko sànni ci biir jaww ji, mu yàqu ci doomi aadama yi. Kenn du ko warmaal, kenn du ko defal. Maa la wax lii, xoolal lii, lii ku kan la ko mës a def fii? Mbathio daf fay def lu kenn mësul def. Tas dagan na, sëy dagan na. Dafa tas ak jëkkëram. Dafa jar yéen wax yi yëpp. Mais jaru ko soxna si, dañ waxante dëgg. Jaru ko fi, dara jaru ko fi. Nit sëy na ba tas te bi coow du ko am. Lii moo lay won ne am luñ ko sànni. Li ma waxoon ci laa nekk ba tey de. Ci laa nekk ba tey, bu dem ba ay ñu nga xam ne juróom-ñaari tur yi dugg ci gaa bi, di wax ci gaa bi, sol di woor seeni musóoru, seeni musóor, naan man jeeg bi nangam nangam. Loolu ëpp na.
Ëpp na kay yaay.
Ëpp na. Def def bi nag kon la ma doon wax am na.
Am na.
Dafa am te c'est la pire vérité. C'est la pire vérité. Amul lu ci dellu gannaaw. Na góorgóorluwaat bu baax. Ne woon naa la ñoom ñëppay wàcc.
Moom ba léegi seet la waaw.
Xoolal, Déggoo ma de.
Waxoon nga ma ko.
Te ñu ngi commencé nañoo wàcc.
Dégg naa dabaay jàpp nañ ko.
Wat ko ndel ba mu set. Déggoo ma de. Waaw, defeere ko boole ci. Des na ñeneen ñuy dugg. Lu leer laa lay wax. Moom da nga dégg benn yoon mu gën a wax. Mu ngi lijjanti ay mbiram ci suuf. Lu leer laa lay wax. Te léppay leer. Ñoom ñëppay wàcc.
Yaay, Mbathio seet si na la wala seet seegu la?
Seet seeggu ma. Waaye dinañ ma woo. Ndax ci am na ay nitam koo xam ne woo na ma. Ma ne ko amul problème, heure bu amee temps, temps la amagul, heure bu amee temps dina ñëw seet si ma. Bu ma seetsee dinaa ko dimbali ci kàttanu suñ borom. Mais lii ku ko ne mettiwul daa fekk dalu la. Benn nit dong ñu koy wuli pande, benn nit. Xaj na ci ñaata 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 gémminu doomi aadama. Ku ne mettiwul waa daa fekk dalu la. Mais li ko dal nag metti na te muy jigéen. Te jigéen des koy war man ndax Yàlla njëkk a fonk jigéen. Kon nañ fonk jigéen te bàyyi xotti war ma bi ñu koy def. Nañ doy na nag, nañ ko bàyyi. Mais nag tayu gaa yi tayuñu ko, dañ koo sànni. Def def la, def def la, ki ko def na xarit benn bakkanam la. Dañ koo iñaane. Soxor am na ci. Ci ñaan am na ci, soxor am na ci, def def doog a roof. Ndax balaa nit di la def, di la def lu bon, daa fekk ki ñaan dugg ci moom, soxor nga ci moom, mu doon laa def lu bon. Noonu lañ ko defaa.
Kon daal maanaam liggéey bi ñu def Mbathio, xarit benn bakkan.
Xaritam a ko def, ku ko jege moo ko def. Ku ko yàq xaritam la, ki ko yàq nitam la. Du ma dañ. Waaye ñoom ñëppay wàcc de. Ñoom ñëppay nërmeelu ci suuf. Te dinañ ne soxna Awa Fall waxoon na ko. Du ma waxantu de soxna si. Ah kay. Tamit ñu ngi commencé.
Léegi nag wàllum sëy bi ñu gis kii, nu mu tuddati sax, jëkkëru Soumboulou, Abdoulaye Diop Xaas. Génn na ci télé bi dóor loxoom ci kaamil bi musu koo takk. Mais oustaz Pape Hann tamit gisaguñ ko benn yoon fu mu génnee setal dara.
Waaw, xam nga soxna si, loolu ñoom rek la, comme ni ma koy waxee saa su ne, ñoom rek la, ñoom seeni mbiri bopp la. Man de gëwuma ko, wax dëgg Yàlla, man de gëwuma ko. Fan lañ ko déggee? Ci borom ñaari tur yi. Man borom ñaari tur yi mënu maa wax lu ma dégg wala lu may gëm. Yow borom ñaari tur dina ñëw di la wax, yow nga koy gëm. Ku Yàlla sib, koo xam ne Yàlla xoolu ko, yonent bi da koo sib, ñëpp sib ko, muy lu xaraam ci lu mu nekk. Kooku man du ma wax lu ma gëm. Gëwuma ko tey, gëwuma ko ëllëg, parce que fam gémmiñ gi mu jógee moo tax. Gémmiñu juróom ñaar, borom ñaari tur duma ko gëm, ndax man damaa gëm ci diine Seydina Muhammad laa nekk. Du ma nangu borom ñaari tur di wax ci ay nit, di xotti seeni war ma di ko gëm. Maa lànk, maa bañ.
Ci koo xam ne ñoo xam ne dañuy tàgg yonent bi.
Déggoo li ma la wax, duma ko nangu man soxna Awa Fall, maa lànk, maa bañ, duma ko déglu ba di ko gëm. Gëwuma ko parce que fa mu gémmiñ ga mu jóge la, duma ko gëm. Te nag dama yaakaar ne Sénégal waruñu ko gëm ak Sénégal yi leen Yàlla defal. Borom ñaari tur waru ñëw di wax suñu nit yu baax ñoo xam ne ñoo ñuy wax ci Yàlla nee na, yonent bi nee na. Fi amul nit koo xam ne ku parfait la. Nul n'est parfait. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ko Yàlla may. Nul n'est pas ku nekk di nga juum. Amul doomi aadama bu dul juum ci àddina. Ay nañ sutural seen bopp. Nañ joxante sutura si, nañu sàng sutura. Ana sutura soxna si?
Àddina sax bañ koy defal sutura tax ñu def ko. Bu Yàlla defee guddeeg bëccëg, sutura moo tax. Sëy ak tas, dama ne la soxna si, du tey la fi am. Sëy dagan na, tas dagan na. Lu fi jar bi lii wax ji yëpp, lu ko fi jar?
Lu ko fi jar? Yaay, gisoo ni jot na ñi nga xamante ne ñooy def ay ñaan di wàññi def naka su dul noonu? Parce que ñëw tey sa xarit doo ko yaakaar ci moom, mu ñëw wax la ne la defal ma dara, tey liggéeyal ma Mbathio.
Dinaa la xamal leen de, foofu dama lay dog. Ñey ñëw ca sëriñ say ñaanlu ca ñoom, boo xamoon la ñuy fen ba ñu defal leen ñaan nga, danga naan noono. Dana ñëw fena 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 fen fena fen fen ba ku nga xam ne moo leen di defal ñaan, au lieu que moom itam mu gëstu balaa def attention, day topp li nga xam ne moom la ko ndaw sa wax wala la ko waaj a wax, mu daal di def. Mais ay nar rek lañ fay indi, nar kese. Dañuy nara nara nar ba ne ngariñ. Su ko defee kooku def li mu war a def ak indaale seen xaalis. Te ku ne xam nga ne sëriñ si léegi dañoo bëgg koppar. Mais nag am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi dund ci diine. Attention, am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi dund ci diine. Duñu def la Yàlla yëgul, duñu waxtu lu Yàlla yëgul, duñu yàq doomi aadama. Lu jëm na ci defar la bayre, lu jëm ci ñu yàq la ñu dindi ko. Am na xam ne ñoo xam ne ci la ñuy samp, ci ku mel ni man. Du ma yàq nit, du ma def nit lu bon, du ma dëddale ay nit. Déedéet, ci lu baax laay yëngu. Nga war a nekk sa waar bérébu liggéeykaay, war ji ci liggéey, ñu bëgg la faa tekki wala bëgg la faa sempi, maa lànk baa bañ, dama la fay samp, wutal ab kaaraange. Nga nekk sa biir néegu sëy di sëy, ñu bëgg la faa dindi, bëgg laa yàqal, damay lànk maa bañ, dama la cay jàppale. Koy xam ne dafay nekk di nekk ndaw war a dem, ñu ne doo fi demee di liggéey ba sa mbir di yàqu, di sa sàkki say daal waa ngu liggéey la, ngay xëy di waxtu. Maa lànk man soxna Awa Fall, lu ma ci mën dama la koy defal. Waaye nag kaay nga yàqal ma diw, alal àddina jaralu ma ko, ndax dee day am. Te ku ne xam nga ne ñetti fan yi bàmmeel bu ñu lay këpp këpp, nga xam ne Yàlla rek ay buur. Kon nag na gaa yi di bàyyi xel suñu borom. Am na solo trop.
Yaay booy, arrivé na la benn yoon nit ñëw toog wax jooy, mu leer na ne kii li muy wax du dëgg, nga yemale ko place am?
Xam nga nit koy ñëw di wax, man mi nga xam ne damay seet, dinaa xam ne dafay naram déet. Danaa ko xool ba xam. Bu ma leer na day nar, ndax ki ñëw ci yow ngay yaay, di bàjjen, di tante, di maam, attention, da ngay am yërmande, ndax ñun ay yaay lañ, te ku ne xam nga ne jigéen xolam dafa oyof. Waaye balaa maa xool, balaa ma laa defal dara, danaa ko li sa xaar xool ko ba pare, ndax nu ma neex lay seetee. Te su ma la xoolee dama koy gis. Bu dee da ngay nar danaa ko xam, warul nar danaa ko xam. Te yaakaar naa ne ñu fi jot a toog ñëpp, wax fa dëgg Yàlla, Yàlla boole gu ma koo xam ne day yàq. Man Yàlla ñu may boole ñëpp nit yu baax lañu. Ñoo xam ne seen waaru liggéey tax ñu ñëw ci man. Ñoo xam ne dañoo amee problème ak seen diggante ak seen borom kër, wala nga nekk sa nit relation boo xam ne bëgg nga kooku takk la, nga ñëw ci man, ma defal la cap ñaan. Te ñi ma ko ci defal ñëpp gis nañ ci seen bopp. Macha Allah, maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, damay sang, damay def ay ñaan. Te damay joxe ay ndomb, damay joxe ay ndomb yu baax a ngi fi yoo xam ne ku ma ko jox, incha Allah rabbi, kaaraange lay doon ci yow. Maa ngi ak moom. Ku ma ko ci jox ba jaru benn melo lañ koy ëwee. Du ma ko jox kenn di ko ëw, maa koy ëwal sama bopp. Maa yor sama ëwkat. Xam ne su may def, ma ñëw ba ci moom ne ko ëwal ma nangam ak nangam ji laa soxla. Mu defal ma li may defal, ma ñëw jox ko, yot ko ki nga xam ne moom laa koy yot. Noonu laay liggéeyee. Mais kaay nga defal ma lu bon, man maa lànk maa bañ, du ma ko defal nit. Waaw, ndax nag dama la ko waxee woon rek, ñun sunu lépp dañ ko teg ci yoonu siraatal mustaqiim.
Ay ca, macha Allah, nee naa la wax ci leer na te it am na solo bu baax a baax. Di leen wax rek, émission Cas bi dañ koy topp ci plateau bi, waaye dañ koy topp ak suñu yaay, muy l'intellectuel des voyantes. Tubaarkàlla, macha Allah, lu mu la wax ci seet, boo tëddee guddi gis ko. Lépp lu mu la wax ci nit tamit, balaa am 2 fan nga teg ci sa bët, ndax lii yëpp waxoon nañu ko. Kon yaa booy, dañ lay bàyyi rek nga jox sa numéro, ndax askan bi soxla nañ ko, te it bëri na ñoo xam ne dinañ bëgg ñëw toog ak yow ci lu baree bari.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, numéro bi de yaa boyam lu yomb la, 77 la, 521 84 21 mooy numéro bi. Yoon naa nag numéro Tigo de, gars yi dinañ ko bind ci banc d'écran bi incha Allah. Su ko defee, ku bëgg a jokkoo ak man rek, nga boo wootee ci numéro yooyu, daama jot man Soxna Awa Fall, incha Allah rabbi.
Léegi nag, balaa ñuy tëj ci kaawu borom ñaari tur yi, maanaam góor jigéen yi, yaay, fan yi dafa am benn image bu doy waar buy circulé, mooy ay góor jigéen yu ñu filmé, gis leen ñu nekk di sëy ci biir sëg yi kii yi.
Déggoo ma ne la soxna si, loolu ba ma ko gisee dama yéemu. Dama yéemu. Dëkk bee yàqu. Barke Demba Njaay, gis nañu góor jigéen boo xam ne, maanaam góor goo xam ne dafa taxawee ne góor la, mi ngi amee ci ay 50 ans et quelque, am na 50 at ak nangam, du xale. Macha Allah, ñu fekk ko ak beneen xale bu góor yegg ca kawam fii ci Grand Médine. Muy lu doy waar. Du boobu rek ngeen gis de, am na boo xam ne kaala ca Grand Médine, beneen ba yaa ngi ko ñu ko gis sa sëgge, dem ba ci sëgge almeer. Allahu akbar. Ma de bu ku mu jommul man jommal na ma. Dëkk bi nag yàqu na, te nag dëkk bi nag dañ ko war a segg nag. Ñëpp dañ doon dox di wax, Ñu sañ faa ñëw di fa mooy Yàlla ji gën a bon ci mooy Yàlla yi. Mooy Yàlla ji gën a bon mooy ñaari góor yoo xam ne ñooy sëy wala ñaari jigéen yuy sëy. Ñu ñëw def foo xam ne ñëpp nga tëdd. Muy ci foo xam ne dana xerem ka leen waxoon ne dina leen gis, danañ ko gëm. Yàlla du nit.
Te il paraît ki leen gis ci oto la nekkoon.
Barke Yonent bi. Filmer leen ba gis ko, zoom ko, yóbbu ko TikTok. Ma nga YouTube, ma nga fépp, ñu tasaare leen. Xalaatuñ woon dinañ leen gis. Maire bi sama waate war ardi, kooku du moroomu doomi Adama. Yàlla kenn la, sama doom, Yàlla kenn la. Nu ma ko waxee woon, Sénégal yàqu na nag. Sénégal yàqu na. Nañu gaa yi defaraat toogaay yi. Nañu gaa yi defaraat toogaay yi. Yéen ñaaw na de. Te wallahi Yàlla dinañu seggal lépp ci daraje Seydina Muhammad, ci barke Serigne Touba bi nga xam ne def am na lu mu fi def, nga waa kër Alaaji Maalik am lu mu fi def. Yàlla dinañu musal de, ak ñeneen ak ñeneen, ndax kilifa diine yi bari nañ fi. Macha Allah, boo limee da ngay juum, mais macha Allah, Yàlla dinañu musal incha Allahu rabbi, ndax ñooñu na leen feeñal ba ñu filmer leen. Loolu mbir suñu borom la de. Sant Yàlla nag bu baax a baax. Jamono bi lii moo tax mu metti. Yal nañu Yàlla defal, yal nañu Yàlla musal. Yàlla mi aar jàmm, yal nañu Yàlla aaral boppam bi jaay Seydina Muhammad. Foofu laay doxee nag di fi tàggoo leen, di sant nag ñëpp nga xam ne ñu may seetaan, di nuyu nag sama doom yi nekk ci diaspora bi fii ba Amérique. Am naa fa samay doom yu baax. Di nuyu nag Despro mi nga xam ne moo nekk fële ci Amérique, bëgg ma lool, macha Allah. Moom tamit di ma jàppale lu baax a baax. Sekk sa nganaar, yal na Yàlla yokk dëgëral taxawaay yi, yokk mën-mën yi, Yàlla musal la lépp ci loo xam ne noonu ak lu lay def ndongoon ak paq googu waa ji wax. Pape Cheikh Diallo da ko daan wax. Bagaan dogaanu paq, yal nañ ci Yàlla musal, waaye yal na ci Yàlla musal Despro ma ci Amérique. Di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Li ngay wut ci sa site bi, yal na ko Yàlla yokkal, Yàlla dëgëral taxawaay ji ba foo nga bëgg a jëm, Yàlla def teg fa barkeel fa nga bëgg a jëm ci daraja Seydina Mohamed. Di nuyu ñëpp nag, Sénégal yëpp maa ngi di nuyu. Ñun ñaanal nag suñu équipe bi, yal na Yàlla def ci ñoom barke ba li ñu bëgg ci ñoom indi ñu ko bi ñu indil ñu ko. Waaye xeexante bi daal bari na ci biir équipe bi moom. Xeexante bi bari na, macha Allah.
Kaa bi yaay booy amul benn problème. Ayca, merci beaucoup mbokk internet yi ñu doon seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye tamit fi mu daaneelee rek laa yëkkatee, muy kii di le PDG DS Prod DS, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Nee naa ko kooku patron la boo xamante ni ay élément am la jël def leen ay patron, moom mu nekk ci suñu gannaaw. Kon jaajëf. Waaye tamit teg ñu ci loxoy koo xamante ni tubaarkàlla, muy Xaadim Njaay, moom itam lu baax rek la ñuy digal, macha Allah. Kon cant ak ngërëm da leen daal di ñeel. Merci beaucoup, on jaarama, Allah barka njoko jël et rendez-vous à très bientôt.